Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Waa Parcelles tey.
Si non.
Ñoo nekk ñun ñëpp ñoo ànd ëmb Petit Lo ñëw.
Bàyyi ma continuer question bi. Ku xam Sa Touba xam Sa Touba Parcelles, ndax gis nañu waa Parcelles lépp lu ñu xewle Sa Touba day teew. Mais coow li mooy que ni Sa Touba day liggéeyal ki nga xam te ne moom mooy Ama Baldé GP Franc. Coow loolu dégg nga ko, mais loolu nan nga koy déggee ak lan nga siy tontu?
Non, loolu moom amul. Xam nga nit ñi moom li ñuy wax rek chaque jour, lu Yàlla amul, yonent bi amu ko, Serigne Touba amu ko, Maam El Hadj Malick amu ko, Baye Laye amu ko, Baye Niass amu ko, Sa Touba mënu ko am. Mooy ñëpp di la waxal lu neex, ñëpp di la waxal loo xamante ni lu dëgg la. Déedéet, man jaamu Yàlla laa rek. Sama der bi daal bàyyi naa leen ko, lu ci waay teg rek baal naa la te Yàlla tax. Jaamu jaamaat laa rek, wax dëgg Yàlla.
Mais 30 secondes yi nga xam te ne ñoom ñaari mbër yi wax nañ ko, loolu nan nga ko gisee?
Ah, làmb mën na jeexee sax ci ay 5 secondes, làmb mën na jeexee fu ne. Làmb la rek, ñoom ñaar kenn ku nekk sa gëm-gëm nga am. Comprendre kenn ku nekk xas-xasloo naag moroomam, wax na ne lii laay def, laa lay def, ñoom ñaar la.
Combat bi ci xeex la bëree wala ci xeex wala ci.
Non, xaw ma ci lu muy jeexee nag ndax xooluma ko sax.
Xoolu ko. Mais balaa combat bi di nga ko xool.
Dama cee am ay combat nag. Dama ci am ay combat vraiment. Dama ci am combat yoo xamante ni vraiment maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam daal. Mbëru Parcelle buy bëre ji daal maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam.
Mais ça, est-ce que mën nañ xaar nga indi Franc?
Waaw, mais mbëru Parcelle kay buñ ko waxee kay, boo indee kenn rek indi nga ñëpp. Waa Parcelle ñooy bëre si kay. Ah, waaye leen man daal li ma leen dolliwaat daal mooy, surtout yéen sama mbokk journaliste yi, dama bëgg ngeen yor pusa di ñëw te bañ a yor lañset.
Dëgg la, surtout loolu.
Parce que des fois ma gis loo xamante ni yéen samay nawle ngeen te dama leen respecté. Saa yu ngeen ma ñaanee entretien dama leen koy jox. Fu ngeen ma fekk, bu ngeen ma tàllee seen micro dama ciy wax, may leen sama, may leen image.
Loolu dëgg la.
Te dama leen a respecté, nawloo leen, xam ngeen kenn kenn ku nekk cër bi mu la jox. Mais léeg-léeg ma gis journaliste yi titré loo xamante ni ci man moom leer na ko leeral ne tooñ na Sa Touba, te bu jàkkaarloog man du wax ci loolu. Nañuy bàyyi xel loolu. Lépp lu ma wax dugal leen, lu ma waxul bu leen ko dugal. Képp ku tudd sama tur taf leen sama photo, ku tuddul sama tur bu leen ma taf. Te à chaque fois ma gis loo xamante ni, des fois ma gis interview boo xamante ni kañ ko jël dana wax ba bàyyi te du tudd sama tur, mais saa yoo koy da nga gis ñu médiatiser Sa Touba. Am na ñoo xam ne duñ seetaan vidéo, li nga bind ci suuf rek wax ci, waaw, li nga bind ci suuf rek te la ñuy xool rek, parce que ay nit dañ ma koy def quoi, dañ may woo ne ma li nga wax ci site nangam, bu ma xoolee dara du fa nekk. Dañuy moytu yooyu ak di jaxasee di wax naan xam nga Sa Touba nee na mooy yóbbu fii, mooy yóbbu faa. Man am na loo xam ne man ku ma xam xam ne samay engagement maa ko jëlee sama bopp, ku ma àndal du ma ko nëbbu.
Mais ñi wax loolu su ma juumul xam nga leen comme ñi wax loolu, parce que xam nga kon li nga wax rek, xam nga moom da ngay généraliser, mais ñi la waxal loolu xam nga leen.
Ah, ñooñu moom xam naa leen, xam nga seen liggéey la ñuy def.
Waaw, kon
te it la ma ca war a dox dox naa ko ci, comme li may wax rek chaque jour. Man nee naa leen làmb ji Bu mu ci kenn tudd, sama yoon nekku ci.
D'accord, buñ la ci kenn tudd.
Sama yoon nekku ci.
Kon Sa Touba day maandu ci combat Ama Baldé Franc.
Position boobu laa taxawee.
Position boobu.
Ok.
Mais Liss Ndiago ak ki nga xam te moom mooy Lac Rose Doudou. Combat boobu am na visibilité ci biir combat yi, mais combat boobu noonu ko gisee, est-ce que Sa Touba day indi ki nga xam te ni moom mooy Lac Rose?
Da nga koo dégg.
Non, damay laaj, c'était juste une question.
Lan moo tax nga jékki-jékki rek cité ko?
Non, dama laa laaj.
Non, man daal jaaxle naa ko.
Mais question la rek.
Jàmbaar, li ngeen bëgg a dégg, li ngeen bëgg a dégg, dama bëgg ngeen xam benn affaire. Mbër bu may indi da ngeen dégg ma jaar ci turam.
Kon jeex na.
Sama chargeur.
Ndax dégg ngeen bu baax li ma la wax Mbër bu may jàppale da ngeen dégg ma jaar ci turam.
foofu de.
Man bokkuma ak ñi ñaanal mbër di laa ko. Yéen xam ngeen loolu ci man. Sama image yi chaque jour ngeen gis ko mu ànd ak mbër waaxu. Nekkuma ci yooyu, wax dëgg Yàlla. Maa ngi ñaanal Yàlla mbëri Parcelles yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, may leen ndam. Parcelle laa dëkk nag, mënu ma am lu passé Parcelle. Wallahi la azim, nañuy xool yu rafet yi waa te bàyyi yu ñaaw yi. Jàmm rek laaw leen yéene ñëpp, Parcelle ñëpp nag.
Jërëjëf.
Yàlla di nuyu bu baax a baax Goro Mbaxal.
Waaw.
Vraiment ku sonn ci Parcelle la, ku mun lu baax la, ku xam lu muy wax la itam. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla may jàmm barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp. Vraiment di lancer appel itam ci loo xamante ni ñun ay jullit lañ, ay gor lañ, te dafa am loo xam ne dafa ñor Sénégal yëpp, muy kaawu Fàllu bi nga xamante ni moo am jafe-jafe, ñu téye ko ci prison bi. Àdduna lay tàllal loxo, ñuy ñaan justice Sénégal ñu def seen liggéey. Tey moom guerre nga ko de, kenn du la yàq.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.